Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi fàttali ilimaan yi, fan yi ñu toll taw yi bari lool. Lislaam maye na boole timis ak gee. Saa bu timis jotee fekk mi ngi taw, imaam mën naa yéene boole. Bu sëlmalee ci jullik timis rek, ca saasa ñu noddu noddu gu woyof goo xam ne waa jàkk ji rek ko tax a jóg, julli gee door a ñibbi. Loolu moo gën nit ñi ñibbi, gee jot duñ mën a ñëwaat jàkk ji ngir taw yi wala ñuy jànkuwanteeg jafe-jafe yu metti. Te ñu xamit ne lii ci jàkk yi rek la, waaye du ci kër yi. Te buñ boolee it ñu ñibbi, ndax buñ toogee ca jàkk ja ba gee jot, dañoo war a julliwaat gee. Ku bëgg a def shafaak witar it, boo boolee da ngay dellu sa kër ba waxtu gee jot nga door a julli shafaak witar. Doonte dañoo tàmbalee julli timis, taw bi arrêté it, mën nañoo continuer boole nañ ko yéene woon. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci fan yi nga xam ne taw yi bari na lool, rawat na ci ngoon yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.